Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa sallallahu taala ala sayidina mawlana Muhammadin wa salama taslim mubarak. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokki jullit yi fi nekk, ñu leen di nuyu, di leen siyaare, di jiital nuyoo bi ak siyaare bi ci sunu sëriñ bu mag bi fi nekk, muy sëriñ Seexuna Mbàkke Fadilu ak sëriñ Seex Awa Balla Mbàkke Fadilu. Li tax ñu dajee fi tey nag day bés boo xam ne bi ñëpp xam nañ ko, dañ koy fàttali rek, muy bésu ngan gi nga xam ne mooy ngan ak Tayba Cekkeen gi. Te li ko sababoo mi ngi jóge woon ci Alaaji Baara Mbàkke rahmatullahi alayhi. Dafa waxoon sëriñ bii muy Sëriñ Seexuna na ko, Sëriñ Seex Awa Balla na ko: incha allahu danaa ñëw fekk la, man Sëñ Fallu danaa la fekk ci dëkk ba say bokk nekk. Bi Yàlla defee nag at mooma def lam nisiroon àggut, waaye sëriñ Abo Mbàkke moom sëriñ Fàllu Mbàkke ca baaxam nga ak bëgg àggale nisiri magam ju baax ja, moo tax mu ne fas na ma yéene at mu jotati danaa dem Tayba ànd ak waa kër sëñ Fàllu yépp, fekk fa sëriñ Seex Awa Balla, àggale yéene yi Alaaji Baara Mbàkke. Léegi nag ñi ngi fii ci New York, waaye bala ñoo tàmbali ci wax ji, dañoo bëggoon jox suñu Ahmad Diop mu sànni ci ay aaya ci ay alxuraan, ñu tàmbali waxtaan wi, incha allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kon nag bi ñu dégloo mu sànni ci ay kàddu yu rafet ci alxuraanul karim, dañoo bëgg a wéyal waxtaan wi, jox kàddu gi ku ñuy wax sultaanul aarifiina, moom lañ duppee maamam. Léegi nag mu waxtaan woo mbooloo mi ci turu mbooleem seex si ak mbooleem kilifa yépp, moo leen fi teewal, moom lañ wax ci kàddu gi, mu sànni ci ay kàddu, waxtaan ci tim li waral ndaje mi ak toogaay bi, mu wax ci kemtalaay kàttanam.
Auzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Noo ngi tàmbalee suñu nuyoo di ko jëmale ci Serigne Cheikhouna ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal, teg ci Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal mi nga xam ne moo waral bisub tey bi. Ñuy sant Yàlla bu baax, ndax naga ni daaw defoon nañ ko fii ci New York, Yàlla defaat ñu dellusiwaat fekke ko ak tal ak kattan. Muy bis boo xamee nag sëñ Cheikh Awa Balla ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal moom la ko Serigne Mouhamadul Amin ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal waxoon ne ko: demal ci say mbokk tey ba cekkeen, ma fekk la fa ak waa kër Cheikh Mouhamadul Fadal yëpp. Mu mel ne yéene jooju Cheikh Mouhamadul Fadal, Cheikh Mouhamadul Amin amoon, Serigne Abo xalifa Cheikh Mouhamadul Fadil Mbakke ñëw daal di yeggale nisër yooyu ak loolee sëñ ba yéene woon, wax ne saa yu waxtu wi jotatee fas na fa yéene defe ko ne ko Cheikh Mouhamadul Amin bëggee woon, ànd kook mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadil gépp. Muy bis boo xamee nag dëppoo naag li Serigne Touba wax ne tayam june gàcceel na démb, ndax ku fa dem daaw jéeg dem fa daaw, Da nga xam ne mbirum Sëñ Touba kanam rek la jëm, ndax dem ba jafe woon na lool, waaye léegi day Yàlla xam na ne rang-rang ba booy dem day yomb lool, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne du fi xaj ngir ñu mën koo lim. Sëñ Cheikh Awa Balla mi ngi woo mbooleem njabootu Serigne Touba gépp ak mbooleem jullit yëpp ak mbooleem seexi Serigne Touba yëpp ak sëti seexi Serigne Touba yëpp, wax ne bis boobu yi daal, képp koo xam ne moom lebaloon na la dara lu mu tuuti tuuti, mi ngi lay ñaan nga fay si ko ci bis boobee, ndax amul lu ko gën a rëy. Koo xam ne bëgg nga koo lebal it dara lu toll ne tarfatal ay nii, boo ko lebalee, xamal ne yaa ko moom jëmmam. Loo soxlaati ci moom, mi ngi lay ñaan na nga ko yëgal. Sëriñ bi daal mi ngi wax ne képp koo xam ne ñëw nga ca bis boobee nga xam ne mi ngi dëppook le 3 décembre 2016 ca Taïba Cekkeen, mu ngay ñaan Sëriñ Fallu mi nga xam ne mooy buntam ci Sëñ Touba, te see moom mu mujj ca bunt ba, te dañoo wax ne ab néeg ku la ca mujj gën la faa miin. Kon nag nañ ñëw sàkku si barke foofee. Képp koo xam ne teew nga fa, mi ngi ñaan ci daraja Serigne Touba moom Serigne bi nga daje fa ak tawféexi Serigne Touba ci barkeb Cheikh Mouhamadul Fadil. Noo ngi jéglu bu baax. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kon léegi ñu jox kàddu gi Sidi Seck mu wax ci turu waa Taïba, mu soññ itam waa Taïba, xam ne sëñ bi biñ ko joxee bés bi dina ko ci ay bokkam, dafa tànn Taïba dem jut leen ko. Kon nag bés bi seen bés la, yéen a ci taxaw taxawaay bu ñuy taxaw, yéen ci war a jiitu. Kon nañ jox Sidi Seck, moo fi teewal waa Taïba, mu wax ci turu waa Taïba yépp.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Maa ngi nuyu ñu fi teew ñëpp, di jiital sëñ Seexuna Mbàkke bi ak kilifa yi fi teew ak sax sëñ Bousso bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant ci teew, ci taxawaay bi, ci toogaay bi. Sant leen bu baax. Ah, ñu nag amuñ lu may yéen, yéen sang yi rek lañ am. Suñu xel, suñu xol sedd na guy. Tey ba moom sëñ bi ba nga fa ba sa Alaaji Baara waxee nga dem fa ba tey ba nga ñëw, ñoom gis na dëkk ba nam demee léegi soppi ko la ba ñun ñëpp ku ne bëgg naa delluwaat foofa incha Allah. Suñu xol sedd na guy. Ñu ngi woo bokki yëpp, bokki jullit yi, fu waay mën a nekk te mën faa egsi, nga ñëw fa ngir Yàlla ak jëmi sëñ Tuubaa ak sëñ Fallu. Gannaaw sëñ Fallu fay ñëw nag, képp koo xam ne kii mën nga faa egsi, da nga fa egsi, xaaj joo am dana faju incha Allah. Maa ngi woo sama bokki Tayba, Tayba yëpp, fu waay mën a nekk te mën a egsi, na nga egsi incha Allah, ak bokki jullit yi, bokk yëpp maa ngi leen woo, ak bokki New York yi. Sant naa leen, gis naa taxawaay bi ñu taxawoon daaw, sant naa leen bu baax. Lépp lépp loo fa waay indi muy aw kii rek, Yàlla ko saa borom saafara, barke sëñ Fallou. Sant nañ leen bu baax, jërë ngeen jëf. Sëñ Cheikh Balla moom, Yàlla ko saa mooy fan wu gudd gudd ak wér. Waaw, barke sëñ Tuubaa, sant nañ ko bu baax a baax a baax. Waaw, sëñ Abo yi ñu ngi koy sant bu baax a baax, ndax tànk yi bi taxaw gis nañ ko, ak bokki Mbàkke Mbàkke yëpp gis nañ ne fay taxaw ñëpp, sant nañ leen bu baax a baax. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf, ñu ngi jégalu ci kàddu yi.
Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare. Ginnaaw bu ñu siyaaree sëriñ Seexuna Baye Cheikh Awa Balla, sëñ Bass Bousso ak kilifa yi fi nekk yëpp, ñu leen nuyu bu baax, di leen siyaare, di jéggulu kàddu yi ñu yëkkati seen kanam. Ni ñu ko waxee, bis bi bisu Taïba bi sëñ bi def Taïba la ñuy soññee. Moom soññee na, waaye kenn fàttewu ko, ndax kenn ku ne yaa ngi ci bàyyi xel. Ah, ñu fas yéene nañ ko daan defee, ñu defee ko nu ko raw. Kon nu ñu ci def mooy di soññi mbokki taalibe yi. Képp koo xam ne jóge ngi fii màggali, ñu ngi lay ñaan nga ñëw teew fa nañ ko daan defee. Ñi fa musta demit ñëw fa, ndax njariñ nga fa loo xam ne ñun ñi fay dem gis nañ ko fa. Kon képp ñaan lañ daal, képp koo xam ne yaa ngi jóge fii di dem ak ku jóge feneen, nga fexe ba teew fa. Képp ku ci jóge fii dem, boo ñu fekkee Touba bis ba, boo ñu woo na ngay def ba dem, danañ la ko wax bu soobee Yàlla. Kon ñoo ngi woo ñëpp, ku taal bàyyi ñu benn taal bi daal, muy góor muy jigéen, képp ku jóge fii dem daal, nañ ñaan nañ la nga dem teew ca bis ba. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
Auzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk turam ak santam, di ci jiital nuyoo bi Sëriñ Seexuna Mbàkke ibnu Sëriñ Fallu, di ci teg Sëriñ Baay Seex Awa Balla ibnu Sëriñ Fallu. Di nuyu bokki jullit yëpp yi nga xam ne ñoo nekk ci diaspora bi yëpp, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare te di leen balaq te di leen balaq, di leen andi nag yéene boo xam ne jullit yëpp lañ ko yéene, rawat na ñu nekk diaspora bi. Ndax kat lii nga xam ne moom la ñu woote muy le 3 décembre ca Taïba Cekkeen, damay wax ne sëñ Fall moom Ñam naa ko ba naa ko, ñam naa ko neex na ba naa ko amul fenn. Mboolem ñoo xam ne demoon nañ ca, dañuy yàkkamti bis bi ñuy ñëw ba mu dem leen, ndax bépp jullit boo xam ne ñëw nga fa, aajo boo fa mën di andi, yaakaar nañ ne sëñ Fallou dina ko faj, ndax sëñ Fallou moo ne woon man maay Sénégal, te sëñ Fallou kon mooy àdduna bi. Kon nag ñu ngi ñaan ci barke Sëriñ Fallou, waa diaspora bi yëpp, waaye New York bu leen ci kenn man ca ñëw ga. Mu ngeen ñëwee ba Sénégal le 3 décembre, balay bis bi ñëw, képp koo xam ne bëgg nga benn information, soo ma woo wala nga woo góor gi, dañ la wax fi ngay jaar ba dem. Ñu ñaan ñëpp daal, ñu nekk Italie, France, àdduna bépp, ñu ngi leen di woo ci Taïba Cekkeen le 3 décembre, incha Allah. Bépp jullit bu fa indi aaju daal, wala ku bëgg dara, bëgg mu yomb la, na nga fa ñëw. Boo fa ñëwee, dañ la woon sëñ Fallou mu faj say aaju ci barke sëñ Fallou. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Asalaamaaleykum. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu taala wa sallam, ñoo ngi sant Serigne Touba, suñu yaakaar tey ëllëg. Di nuyu, di ziyaar sëñ Sidi Maxtaar, yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu sëñ Muntaxa Mbàkke, yàlla na fi yàgg te wér. Di nuyu nag ci jataay bi ñu toog Sëriñ Seexuna ibnu Sëriñ Fallu, ñu ngi koy ziyaar, di ko jox wàccuwaayam. Ñoo ngi nuyu Baay Cheikh Awa Balla ibnu Sëriñ Fallu, di ko nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Di nuyu Imaam Xaadim Buso mi dugg léegi, di ko jaarale ci waajuram, magam, lépp ci moom, muy sëñ Bas Buso. Ñu ngi koy nuyu, di ko jox wàccuwaayam. Sëñ Seexuna Tafsir ak sa mbokki Mbàkke Mbàkke yi toog yépp, ñu ngi leen di ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Di ko commencé nag ci sëñ Adama Gueye ba ki Sëriñ Touba mu ciy seexal. Di woote nag ci turu fédération Maam Jaara ak jigéen ñi ne ci fédération àddina bi yépp, rawatina ci Italie, France, Espagne, Europe yépp, ñi ngi leen ciy woo. Di woote nag ci woote boo xam ne woote bu tedd ci réew mi ñu nekk, commencé ko ci soxna Muumi Seen mi leen jiite ak ña mu àndal ci liggéey bi. Ñoo ngi woote nag wootaay bi nga xam ne ñu tax di woote mooy Cheikh Awa Balla ibnu Sëriñ Fàllu bi nga xam ni moom la ñu ni tey ji dañ lay fekk fa nga nekkoon muy say bopp. Nit nag ku ne xam na ni ku am waajur bu góor war ngaa am bu jigéen. Te bañ ni dañu ne juróom, bañu ni benn, ñaar, ñett, yaay booy ba pare doog ni baay booy. Bu ñu Yàlla boole ñu bokk ci Sëriñ Bàmba, mu nekk ca bunt bi nga xam ne moo mujj ci Sëriñ Fàllu, ànd ak mbokki Mbàkke Mbàkkeem. Tey jii ñu woote woon ko daaw, Yàlla def ñu fekke ko ci ren. Dañuy ñaan Yàlla ñu fekk koy at yu bari. Ñuy ñaan nag képp koo xam ne jóge nga Amérique dem Sénégal, yaa xam ca dëkk yi may wax, ci États-Unis ba ca Europe, na nga yegg fa sëñ Seex Awa Balla ne, fekk ko fa, fa waajuram wu tedd ba jóge, nga sargal ko, bokkook moom bànneex bi nga xam ni moom la ko Sëriñ Baara bëggoon a fekki ba Yàlla def sëñ Abo di ko ko defal. Ndax nit ki soo ko fonkee, bëgg ko, danga koy fekk fa nga xam ne fa lay mbokkam ne. Ndax boo ko fekkee fa mbokkam ne, dana am ci yow yëg gan lu mu la yëgoon dana ko yokk. Ñu ngi leen di woo nag yéen waa États-Unis, di woo waa Europe, di woo ñëpp, bàyyi ñu kenn, rawatina nag ci waa New York. New York nag, xam nga ne Baye Cheikh seen baam Cheikh la. États-Unis xam ngeen ko, yeneen dëkk yi xam ngeen ko. Kon nag ñi ngi ñaan Yàlla ñu commencé ko ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggale ko ci alhamdulilahi rabil alamina, ñu dem ci jàmm, dikk ci jàmm, fekke ko ci jàmm ci daraja Seydina Muhammad sallallahu taala wa sallam. Bis ba nag bu leen ko fàtte, le 3 décembre la, na ñëpp teew te bu kenn manqué, te ñëpp dem ci jàmm, dikkaat ci jàmm ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi siyaare ñëpp, di siyaare sunu xarit bi Sëriñ Cheikhouna ak Sëriñ Cheikh Awa Balla. Suñuy xarit leen yu yàgg ak noonu lool. Kon bu ñu waxloo ci jataay bi mel nii, dañ ciy am mbégte lool. Jataay bi nag leeral nañ li fi war a wax lépp, waaye Sëriñ Cheikh Awa Balla mi woote, lim ci jublu mooy liggéeyal Sëriñ Fallu ci bokk yi ak i bokkam. Sëriñ Cheikh Awa Balla bu woote woon Maatam wala Linguère wala Fuuta, fu mu mën a woote ñëpp wuyu ko. Li ko waral mooy jikkoom ak doxinam ci bokk yi. Tàngam lu soxla kenn, Yitte joo am lu mu tuut tuut boo ko waxee mu teew fa. Kon yaakaar naa ne mbokk mu ne Sénégal te fonk Sëriñ Fallu, fonk Sëriñ Touba, fonk waa kër Sëriñ Touba ñëpp, danga ko fonk. Yaakaar ne bu wootee ñëpp war ko wuy si. Ndax koo xam ne kii Sëriñ Fallu mooy sa waajur ba noppi nga woyof toy, ku la foo dem ci daje yi gis ko. Bon, kon ku bu wootee bu kenn nekk ñu la amoo carte rek, woo ma téléphone ak gisuma ko. Sëñ bi daal dafa bëgg ñëpp ñëw fa ngir sàkku si ngërëmal Sëñ Fallu. Ginnaaw Alaaji Baara ko digaloon, te Alaaji Baara ba mu koy digal mooy Sëriñ Fallu, kon liggéeyal Sëriñ Tuubaa la jublu, sàkku ngërëm. Sàkku ngërëm nag ci say bokk daa gën a yomb. Te ku am bokk yu baax ñu yebal la fa, nga di leen teral ba ñoom ñëpp ñu reconnaître ne dëkk ba nga fa ñëwee la soppiku. Kon mi ngi liggéey liggéey bu rëy, yal na ko ci Yàlla fay. Mi ngi woo bokk yëpp nag. Bokk yi bu ñu ko waxee rek mooy ñi bokk ci waa kër sëñ bi, ñi ci bokkul rek, seex seek mu daal ku Sëñ Fallu saf daal woo nañ la nga ñëw ci yëf yi. Jërë ngeen jëf.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yaa ahla barri, yaa ahla bahri, xujuli barri, bahri saxaayi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, di jiital ci nuyoo bi kilifa ak jataay bi, Sëriñ Cheikh Ahmadou Bamba, Sëriñ Cheikhuna ibnu Cheikh Mouhamadul Fadal ibnu Xaadim Rasul, di ci teg rakkam ju baax ji, Sëriñ Baay Cheikh mi nga xam te ni moo woote jataay bi, ak mbooleem mbokk yi fi teew yépp ci Mbàkke Mbusoobe, ak mbooleem taalibe Sëriñ Tuubaa yi fi teew yépp ak seex yi. Leen siyaare ñoom ñëpp, leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di am mbégte lool ci jataay bi ak woote bi, ndax defoon nañ ko daaw, gis ci ak yokk. Kon di ñaanal Yàlla ci barke Cheikhul Xadim yokkute googu amaat, te ñi ko fekkee woon daaw ca fekkuñ ko ren ñëpp, suñu Borom jéggal leen te yërëm leen. Ñun ñi fi nekk yi ñu fekkewaat koy at yu baree bari yu ànd ak ngërëmu Cheikhul Xadim. Kër Sëñ Fall nag su ma ciy wax daanaka day xaw a doy waar, li ma góoram yi di tooñee toujours, ndaxte yu bari yiñ xam yépp, waaye njabootu Cheikh Mamadou Fadal gi fi ñëw, ku ci nekk da nga am benn cër boo xam te ne dama ko am ci yow bu rëy rëy rëy. Cër boobu nag du lu ma mën a leeral sax wala lu ma mën a wax, ndax du ma dara, waaye ñoom seen bopp daal am na fuñ ma teg fu rëy rëy foo xam te ni dafa ëpp ci man. Ñaar ñii nag raw ci, muy Sëriñ Cheikh naa mi ak Cheikh Sëriñ Baye Cheikh mi. Kenn ku ci nekk dana ma sax di ma woo téléphone sax, damay jaaxle sax ci loolu, ngir seenu mbaax ak seenu bëgg lu baax ak seen bëgg sama defaru rek. Kon loolu dafa rëy ci man lool. Kër Cheikh Mahamadou Fadal nag moom dama faa dëkk moo tax, ndax buñ nee Mbusoobe ne kër Sëriñ Fall wala kër Sëriñ Abdou Khadir, yaakaar naa dañuy xam ne lépp benn la. Kon ñun ñëpp fa lañ bokk. Kon lu ñu fay woote rek ñoo ci war a jiitu. Kon woote bi nag li tax mu rëy mooy dafa jëm ci wàllu mbokk, luy jokk mbokk la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ni: man araada an yumadda lahu fi umrihi wa yubsata lahu fi rizqihi falyasil rahimahu. Ku bëgg ñu guddal aw fanam, yokk wërsëgam, nay jokk ak mbokkam. Moo tax boroom xam-xam wax sax ne nit ki ñaari dég la am: dig boo xam te ni bu agsee, bu góorgóorloo mën na koo raw, bu góorgóorlu mën na caa faatu. Waaye am na dig boo xam ne moom kenn du ko raw, mooy li suñu Borom wax ni: yamxullaahu maa yashaa wa yuthbit wa indahu ummul kitaab. Am na dig boo xam te ni ci crayon rek la koy bindee. Bu agsee nag, malaaka mi ñëw, balaa dem day tàggoo ne ko: suñu Borom, yaa waxoon diw ma rey ko tey, wala ma yokkal ko wërsëgam tey, wala ma wàññil ko wërsëgam tey, ndax yaa ngi ca loola ba léegi? Suñu Borom xool listam, bu fekkee saraxe na mbaa mu jokku mbokkam, mu ni malaaka yi yokkal leen ko ba ci dig bu mujj ba. Bu fekkee loolu amul nag, mu ni kon def leen ko ci dig bi. Kon jokku mbokk amul lu ko gën a rëy. Kon moo tax kon jokku mbokk nag la tax muy baax na, waaye fa muy gën a baaxee mooy ci ku mel ni ñoom ñii, ndax seen lépp day Cheikhul Xadim, Sëñ Tuubaa lañ am ci lépp. Moo tax ñu xam leen, moo tax ñu teg leen fi mu leen teg ginnaaw seen ba ci seen i jikko tegee yu rafet. Kon loola nag buñ ko amee ba pare wëlbatikuwaat di gëstuwaat fañ bokkaat di ko doxaat, loola kon day wane seen itte ci seenu mbokk. Kon moo tax Yonent bi wax ni al irqu dassaas, muy deret dafa foor. Nit ku nekk nag fa nga bokk, boo bëggul mu feeñ rek daa am lu fa nekk. Kon lii mu def tey, demaat ci biiri mbokkam, néegu bu waajuram mu jigéen, leen jokkiwaat, yéen ñi mu koy defal nag xam leen ne ab sag la ci yéen, ngeen téye ko. Waaye tamit ñëpp war roy ci moom ci loolu, ngir ni ak mbokk dafa diis, dafa rëy. Te am na foo xam ne boo fa bokkee, boo yeexee rek da nga sàggane faneen fa, ndax Sëñ Tuubaa dafa xajut ak kenn kenn ci lenn. Moo tax kon boo ci bokkee kon ba pare wëlbatikuwaat di jokkaat sa mbokk ci fa nga bokkaat, loola kon lu am solo loo xam te nii Yàlla na la Yàlla defal wërsëg ba nga xam te ni suñu Borom digg na ko ci, Yokk saw fan tamit bala Sëñ Fallu waxoon ci man ngeen di gisee Mbàkke Mbàkke mu dokku dokku, Yàlla na leen Yàlla defal loolu yéen njabootu Sëñ Fallu gépp tamit. Su ko defee kon bis boobu rëy gi mu rëy nag, xam ngeen ni amul lu gën a rëy ci yoonu murit, xalifa général des mourides Sëriñ Baara Mouhamadou Fadel taxaw woote woon ko, wax ca lu yéeme yéeme, ba tax am boo xam te ni sëñ bi sa jàppoon ne Sëñ Baara du mën a ñëw. Mu dem di ko dogal ngoon ngànt, Sëñ Baara xamal ko ne ko loolu du ngànt ci man, dinaa ko dox, dinaa ko mat bu mu si dox ba mat sëkk. Kon loola la muy wanewaat rek mooy moom mi aw doxinam, ndax aw doxinam bu fekkoon neen la, Sëñ Baara du àgg foofu ak moom. Mu mënoon lu bari ci moom tamit, mu mënoon lu bari ci Sëñ Baara, yu baree bari yoo xam te ni bu musaa am day jóg tànkam dem dox ca wax ca. Loola la ko may mooy dañ koo jaarale fa mu war a jaar, ndax da ngeen koy gis nii waaye boroom xam-xam la, ndax jàng na ba am licence am ci Égypte, ñu bari xamuñ lool ci moom. Boroom xam-xam la bu jàng diine, xam ko bu baax a baax a baax. Tey ji bu fekkoon du xeex yi ñuy xeex yeenu yoonu murit, ci poste ya gën a rëy ca lay am tey, waaye li mu am nag moo ëpp loolu, ndax Sëñ Tuubaa ëpp loolu foofu. Kon daal maa ngi woo mbooleem koo xam te ne nii ab soppe nga ci moom, wala ab soppe nga ci Cheikh Mahamadou Fadal, wala ci Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu, bis boobu nga ittee ko, safoo ko, dox ca, wax ca, jëf ca, boo ca mënee teew, teew ca, ndax teew gaa ko ci gënal, ndax ay mbokkam lay seeti te bëgg naa wan ay mbokkam leen fii laa leen teg. Kon maa ngi woo mbooleem mbooloo yëpp ak soxna yi ak xale yi ak ndaw ñi ñëpp ñu dem jàpp ca bis booba, te ku ca jàpp tamit ñuy ñaan suñu borom faj say aajo àddina ak alaaxira ci zahir ak batin. Di ñaan tamit ci barke Cheikh Mamadou Fadal ñoom ñii suñu borom yàggal leen fi. Suñu Cheikh naa nag moom mënumaa wax ci moom, ndax fi mu toll ci man moo sori. Du ma faral di wax sax li ñu boole, waaye damaa gént gis Cheikh Mouhamadou Fadal. Man ay gént yooyu man du ma ko faral di bàyyi xel sax, waaye damaa gént gis Sëñ Fàllu ci ak guddi ñu am lu ñu wax. Bi ma xëyee may woo maneen Cheikhouna Mbacké, fekk kooku damaa bind Sëriñ Cheikhouna Mbacké ci numéro bi, di woo kooka far ndekete numéro bi daa nekk sama téléphone te xawma woon ni mi ngi ci. Ma woote muy moom, ma wootee muy moom ne man ko kooka ma Cheikhouna Mbacké ci oyofam, man ko man ki may wax naa damaa jaawal ndax baat yi bokkut. Mu ni ma yow la kan? Man Xaadim Buso. Ma ah mun suñu nga dem bàyyi suñu njaay. Man ko waaw. Man na nga def jàmmante man. Booba ñëwaguma New York sax, jàmmante man ba àggal, ma ne ko man de damaa yéemu ndax damaa gént gi Sëñ Fàllu bi di woote keneen fa jot la. Kon mu ni ma kon boo ko gént dee del jum di ma woo. Waaw, loolu mooy kóllëre gi ñu boole. Kon moo tax mu jàpp ma, waaye du leneen. Maa ngi ñaan Yàlla daal guddal seenu fan te yàggal leen fi ci barke Cheikh Amadou Fadal, barke Cheikhul Khadim. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Kon mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Gannaaw kàddu yi jàll yëpp rafet na, Yàlla na sama borom fay ñi ji kàddu yëpp. Léegi nag ki nga xam ne moo woote bés bi te mooy kilifa bés bi, mooy Serigne Cheikhouna Mbacké, moom Serigne Cheikhouna Mbacké, Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké, moom lañu ba jox kàddu gi mu sànni ci ay kàddu. Bu noppee mu jox kilifa jotaay bi nag, Serigne Cheikhouna Mbacké mu Serigne Fallou.
Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu alal mab'uus rahmatan lil alamin, sayyidina Muhammad Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu bu sell. Xanaa kàddu yu gàtt yoo xam ne ay cant lay doon, ndax damay jàpp ne ab jotaay boo fa amee waajur, am fa kilifa, am fa doom, am fa nijaay, waroo wax, te yëpp feeñ na ci jotaay bi yoo xam ne am naa ko fi. Kon jàpp naa ne ay cant lay doon rek. Kàddu cant yi nag dama ko jiital Cheikh Abou Baraka mi nga xam ne lépp mooma, di ko seeral si Cheikh naa mi nga xam ne moo fi nekkal jotaay bi tey, di ko wax ne ko sant nañ, sant nañ bu baax a baax a baax a baax, ndax la ma wax daaw, li sëñ Xaari wax léegi imaam, daaw wala daaw jéeg damaa ñëw taseek mu amoon lu mu waroon am, amoon ku mu waxoon ba noppi sax laa wax, ab rendez-vous boo xam ne bii da koo ñoroon lool. Yàlla daf ma jàpp bis bi ba wax ko ba noppi te waxuma ci ak moom. Bi ma ñëwee di ko wax si ne ko kat am naa bis ba bis sàngam laa jàpp, mu ne tekk ne ma dinaa la woo. Ma daal di génn am ko ma dab ne ma yow day sëñ bi xam naa daa xamul nu mu lay waxee, waaye bis boobu day am na ko mu la woo léegi ba wax ak moom ba nga xam ne joxante na diw rendez-vous boo xam ne yaakaar naa ne lu ñor la loo xam ne daal dana doy waar. Li tax ma tàmbale fii nag dama bëgg mu leer rek ñu xam, ma doog tàmbale foofu. Bi ma delloo sama kër ba toog, sëñ bi jekk daal may woo ne ma day bi nga ma koy wax dama jëfandikoo woon rek ndigalul Yàlla, ndax Yàlla dañoo digal ñuy Bu ñu déylee dara ñu def ko. Te am ko ma déyloo ba noppi nag, ma waroon woo di ko wax ne ko Sëriñ Fallu moo soxla, kon amatuma soxla man. Moo tax man la woon dinaa la woo, waaye waxuma woon ngir ne kat nga toog di ma xaar, déedéet. Moo woo kooku ne kat mënatuma ñëw ndax Sëriñ Fallu damaa soxla, fa laa jëm. Ba tey jii bi may ñëw, ajuma ji ma fi mujjee, nga xam ne ajuma jël weesu la, dama agsi mu ne maa ngi bëgg génn nii di, waaye sa bis bi doo nga fi bàyyi fi ñu màggal noppi. Il faut mu ñëw tey ba noppi doo dem fu ma jëm. Loolu laay tàmbalee ba ñu xam ne am naa kilifa. Sëriñ bi ñoo ne kon ñu ngi lay delloo wàccuwaay bi, ndax kat mbooloo mi ku jóg na da ngay maa ngi nuyu diw, diw moomu jërul nuyu. Yow mi yaa kilifa ak jotaay bi, yaa Cheikh Amadou Bassir nga xam ne suñu waajur la ak imaam. Kon yaa moom lépp, yow lañu war a xam ne yaa ji kilifa jotaay bi. Kàddu cant yi nag yaa ma ko digal, yaa ne mën naa wax cant. Cant gi dama ko boole ci ñoom ñii. Jotaay bi wootuwuma ko. Maa ngi wax léegi, yaakaar naa imaam bi ne ko xaw ma woon fan la. Loolu lu doy waar lu ñu war a xam la, xaw ma woon fan la. Yaakaar naa suñu góor yi xam ne si dara, keneen ku ma woon ne la xaw ma fan la. Waa New York ñoo def seenu bis ci jiital sëñ Modou Gueye ak suñu góor yi nga xam ne ñoo yor mbir mi. Ñoom ñoo ne Sëriñ Fallou da leen a jaral lu ñu bëgg ak lu mën a am. Ñu ne kat bis booba gis nañ ko, yaakaar naa ne ku fa ñëw at yi jiitu woon ak biñ ci àndee ñoom, da nga xam ne jàpp nañ ca te ànd nañ ko man. Sëriñ boo xam na ko ak mi nga xam ne ak sëriñ Cheikh yaakaar naa am nañ ci seede yoo xam ne taxawaay fa taxaw muy waa yi nekk fi ci néew ak nekk feneen, ñoo xam ne jotaay yu mel nii moo tax ñu dégg ko noonee. Moom ma demee moo tax may naa sant rek, sant ci kàddu wax na leneen. Gis naa ko de, sëriñ bi gis na ko. Ñaan Sëriñ Tuubaa rek li fa jëf lépp, sama borom defal ñu ko ay yu bëree bëree bëri. Xol bu set rek tax may wax, waaye mënoon naa ñàkk, ndax li may wax léegi rek, sama waajur ak nii Sëriñ Basiiru, imaam ak ne di suñu doom, xanaa suñu Basiiru ko wax léegi sax, waaye suñu doom la, ak mbooloo mi fi wax yëpp day fa daa fi wax na fi, sama nijaay wax na ak ñu bëree bëri. Kookoon wax ji mën naa ñàkk, dañoo bëggoon rek di waxoon ne suñu bi waxoon ne galas rek, waaye nag dañuy wax ne mbir buñ tuddee tudd la ca, war ngaa bàyyi xel loolu nit ñi leen kat yëg naa ne yéen koy def. Waaye sant, maa ngi sant ñëpp, kon di ñaan sama borom rek mu defal ñu ak jub ak dégg topp te mosuñu lépp lu yore barke Alaaji Fallu. Maa ngi sant mbooloo mépp nag, ndax ñëpp a ngi fi. Sëriñ Maxtaar nga ne, Sëriñ Cheikhouna taf ci gannaaw, ak ñeneen ñu fi tax ñoo xam ne ñëpp rek ngi fi, waaye gis nañ leen. Alaaji Fallu ngi nii, moom sëñ Abo mi ngi fi, moom tamit suñu doom, ñëpp a ngi fi rek. Ñaan saa borom mu jubal ñu, jàmmal ñu te jéggal ñu te defal ñu ko at yu bëree bëree bëri, te Sëriñ Abo yàgg ñu ko jiite, Sëriñ Cheikhouna nekk suñu kanam. Man nag moom mooy sama sëriñ, waaw. Dama am kilifa goo xam ne day wax ne xaw ma daa am xorom, xaw ma daa nuru waajuram, yaakaar naa laa gën a gëm sax. Day wax ne mbakkar fekku daa am, fàtte amul, mbakkar fekku am. Muy sunu soxna yi nga xam ne ni ma ko waxee léegi rek, bu ñuy liggéey ñoo jiitu, ñoo fa nekk, dox nañ ci. Waaw, daaw ba ren yaakaar naa ne suñu ndaw mi jël kàddu léegi ak soxna Sofi ñi àndal ñëpp, daaw ba ren ñu ngi ci, te yaakaar naa ne lu ñuy jëf ñoo ci jiitu. Ni ma tàmbalee woon rek la ma tàmbalee woon, daa bëgg ñu xam moo tax. Waaye ñu tamit sant nañ leen baax a baax, ñu jigéen ñi, di ñaan sama borom yéen ji ñu ci am Yàlla nañu ko àggale ak Sëñ Fallu, Yàlla xool leen ko, xool leen ko barke Alaaji Fallu. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon nag ñi ngi bëgg a jox kàddu gi Sëriñ Seexuna Mbàkke moom Alaaji Mouhamadou Fadilu Mbàkke. Waaye nag ñi ngi delloo sant goo xam ne mi jóge ci sëriñ bi la jóge. Nee na mi ngi sant mbooleem ku fi teew, muy góor, muy jigéen, mag ak ndaw, ak kilif yi nga xam ne ñoo nekk ci bokk ci dëkk bi. Nee na lim bi nañ ko bu ñu limee dañ ci bañ a juum, moo tax limuñu ñëpp, waaye képp ku teew ku nekk, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant, mi ngi lay gërëm, mi ngi lay ñaanal ci barkeb Sëriñ Fàllu Mbàkke, sama borom faj sa aajo. Bés bi nag na ngeen ko fàttaliku. Waaw, kii, waaw, président Mika itam dafa amoon ngant moo taxoon ñëwut, waaye bëggoon naa teewe si ndaje mii. Woote na ay yoon yoon, waaye nag xat-xatu dëkk moo ko gàllankoor ba mënut a agsi. Kon nag ne ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp, di fàttaliwaat bés bi, kenn ku nekk na ci bàyyi xelam, le 3 décembre la. Ca Taïba Cekkeen la. Taïba Cekkeen ak Mbàkke sorewuñ lool lool. Képp koo xam ne ki dem nga Touba màggali, na nga fexe fexe ba dem taxaw ci bis bi ngir jëmmi Sëriñ Fàllu Mbàkke. Ku fa dem ku nekk sa aajo dana faju ci barke Sëriñ Fàllu Mbàkke. Yàlla na ko Yàlla def.
Ñi ngi jox kàddu gi nag Serigne Cheikhouna Mbacké moom Serigne Alaaji Mouhamadou Fadilou Mbacké mu ñaan. Waaw, man na ko, dana ko def. Barke Serigne Fallou. Amin, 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 barke Serigne Fallou. Amin, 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 barke Serigne Fallou. Amin, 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 barke Serigne Fallou. Amin, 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 barke Serigne Fallou. Amin.